Asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ñu koy defee rek nag ci seen biir émission Fii la xewee. Ñu am nag tey invité boo xamante ne nekkatul ku ñu leen di présenté, ndax miin ngeen ko ci Info Réew Mi, muy ki nga xamante ne rek mooy Omar Sarr, di coordinateur mouvement boobu di Nitu Dëgg. Xam naa rek sans tarder dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi, ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Omar, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kira, ñu ngi lay ziar, di la bëggee, di la fay nuyoo. Di nuyu waa Info Réew Mi, di la remercier ci invitation bi. Mais aussi di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan ak waa mouvement Nitu Dëgg yi ma yebal tey ma ñëw waxtaan.
D'accord Omar, ñu dugg rek ci li nga xam ne mooy waxtaan bi tey. Bu ñu xoolee rek, mën nañ ne tey depuis 2015 ñi nga xamante ne ñooy mouvement Nitu Dëgg ñi ngi xeex li nga xamante ne mooy borom ñaari tur yi, muy wàllum góor jigéen. Ba tey ñu ngi toll ci li nga xamante ne rek mooy 2021, ñuy wax nag ci li nga xam ne mooy projet de loi bi nga xam ne déposé ngeen ko, yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk ci mouvement Ànd Sàmm Jikko Yi ak ñi nga xam ne ñooy mouvement Jamra, ngeen déposé li nga xamante ne rek mooy projet de loi boobu pour ñu criminaliser li nga xamante ne rek mooy góor jigéen. Tey loolu bi mu amee, ndax ba tey am ngeen ci retour wala amagu leen ci retour?
Waaw, di la nuyuwaat. Déjà li nga njëkk a wax moo ëpp solo. Di wane ni depuis 2015 la xeex bi commencé. Parce que kon 2015 fekk na Macky Sall moo yor réew mi. Donc kon mën nañ ni gouvernement bii fi nekk daanaka moom moo enclenché procédure boobu. Parce que ñi fi daan nekk sax bu njëkk daan nañ signé wala ñuy ratifier ay convention un peu partout. Mais seen xel du xalaat si jéem ko appliquer. Malheureusement nag, Macky bi mu ñëwee ak nguuram, ñoom dañu pare pour appliquer loolu. Loolu nga xam ne ay contre valeur la et cetera. Moo tax 2015, décembre 2015, mawlud bi xewoon à Kaolack, bi ñu jàppee foofu 11 homosexuels, ñu xëy Sidiki Kaba libéré leen parce que moo nekkoon ministre de la Justice. Ba pare taxaw di leen défendre. Ñu xam ni kat lii day bëgg a ëpp loxo. Si le mouvement Nitu Dëgg jël initiative, woote sëriñ daara yi, imaam yi, société civile bi, ñëpp ñu ñëw daje, waxtaan waxtaan ba créer collectif Non à l'homosexualité. Donc kon mën naa ni 2015 ba léegi ñu ngi ci loolu, mosuñ ci tegg suñu tànk. Façon jéego bu nekk teg nañ ko ci, def nañ fi ay manifestations, ay conférences de presse, ay tournées sur le plan national. Collectif boobu mooy dem ba tudd Ànd Sàmm Jikko Yi. Gën a yaatu, ñu bëri bokk ci, daanaka ñëpp bokk ci. Xalif général yi jox ñu seen kàddu, ñëpp jox ñu seen kàddu. Cëppaandaw li moo nekk lii nga doon wax ni ñu dem ba déposer une proposition de loi à la table de l'Assemblée nationale pour ñu ni leen nañ ñu voter une loi qui criminalise d'une manière officielle l'homosexualité. Parce que xam nga loi yu njëkk yi, lu mel ni article 319 daf doon tere acte contre nature, maanaam ñaari nit yuy def loo xam ni xel mayewu ko, xel nanguwu ko, wala lu ñuy def loo xam ni faraluñu di ko gis naturellement. Loolu moom la ñu mën nañ ko tuddee acte contre nature. Loolu article 319 doon bañ. Bu njëkk nag, Sénégalais yi loolu dañ ci dugaloon mbiru góor jigéen. Dañ ñu woon góor jigéen acte contre nature la. Moo tax article 70 319 alinéa 3 moom moo ko condamné woon. Mais bi ñu demee ba si biir ba nga xam ne Nations Unies mu ngi mener ay campagne pour wax ni, parce que bu njëkk góor jigéen ñoom dañ ko bindoon ni feebar la, dañ ko war a faj. Ñu dem ba si yàgg ñu ni léegi nekkatul feebar, orientation sexuelle la boo xam ne nit ki war na ko mën a choisiral boppam. Ñu gis Nations Unies nag mu ngi dawal ay politique di ko dugal ci réew yépp. Ba yaa ngi gis Joe Biden la fois passée, président Amérique, bi mu faloo rek dani réew yi jéem a xoxatal góor jigéen yi dinañ leen teg ci seen kaw ay sanctions. Donc kon loolu lépp moo ñu joxaat, moo ñu jox dëgg, waraloon tax ñu jógoon ba tey ñu déposer loi bi. Léegi nag déposé nañ ko, ñu ngi remercier député yi ko porté. Déposé nañ ko, ñu ngi déglu waa Assemblée nationale.
Yan député ñoo nangu?
Waaw, député yi bëri dafa am ñoo xam ni ñoom ñoo ni ñoom ñooy porté projet bi. Ñooy porté projet bi, déposé ko ci seen tur, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi mënuñ ko déposé, Babacar Mboup mënu ko déposé. Imam Babacar Sylla mënu ko déposé, Omar Sarr mënu ko déposé. Mais ay député ñoom ñoo war a jël engagement ni nangu nañu ci lii ngeen di woote si lañ bokk, indi ñu déposé ko ci turu député. Ki ci jiitu mën nañ ko wax Mamadou Lamine Diallo. Ñu koy jaajëfal bu baax. Moom ci turam lañ ko njëkk a bind. Cheikh Bamba Dièye si la bokk. Sëñ Mansour Sy Djamil si la bokk. Député Aline Souaré si la bokk.
Député Abdoulaye Wilane si la bokk, député Mame Diarra Fam si la bokk, ak yeneen ba ñuy 14. 14 députés yoo
14 députés ñoo engagé wu.
Déposé nañ dossier bi.
D'accord. Tey li jaaxal askan bi ak ñu bari mooy ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, gisuñu ko ci li nga xamante ne rek mooy mbir mi. Te tey bu ñu xoolee tey, ku mel ni Ousmane Sonko dafay faral di woote ay valeur, di faral di woote diine ak yu ni mel. Tey xeex boo xamante ne xeex bu mel nii la ñuy xeex mbirum borom ñaari tur yi, gisuñu ko ci, mu jaaxal ñu bari.
Waaw, loolu lu doy waar la nag. Lu doy doy waar la, parce que Ousmane Sonko ak li muy woote woo, moom bi mu ñëwee rek pratiquement ci valeur lay woo nit ñi. Nañu bàyyi di sàcc alalu askan bi. Nañuy waxante dëgg, nañu def la politique des valeurs. Xam nga, daanaka ci loolu rek la ko nit ñi toppee. 90% ñi ko topp ñëpp ci valeur lañ ko toppee ak diine. Donc suñu ñëwee ba tey si une journée historique, ni ko imaam Alioune Badara Ndao waxee, mu ni c'est une journée historique. Sénégal yëpp booloo ni dañuy dugal loi pour criminaliser homosexualité. Ci jamono ji nga xam ni homosexualité ni mu amee doole si àdduna bi. Kon loolu du lu ndaw.
Dëgg la.
Pour man loolu warul woon mën a nekk lu Ousmane Sonko di uute. Mais man Omar Sarr personnellement, man bettu ma, man loolu bettu ma, le fait que Ousmane Sonko ñëwul.
Lan moo tax?
Bokk si ñi porté projet bi, loolu bettu ma.
Lan moo tax?
Waaw, li tax mooy dama dem ba gis ni moom dafa bëgg nguur, dafa bëgg nguur gi. Dafa soxla nguur gi, dafa soxla nekk président. Loolu mooy son premier rêve. Rêve am bi gën a rëy ci àdduna mooy mu nekk président. Te xam na ni loolu mën na bokk ci li koy gàllankoor pour du nekk président. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag il fallait que mu def un choix. Mu choisir ñëw imposer valeur, diine, culture traditionnelle même, wala mu mettre ko en quarantaine pour focus si nan lay def ba jot si nguur gi. Loolu moo tax ñun Nitu Dëgg, souvent sax ñun dañuy xeex politique. Ñun mouvement Nitu Dëgg dañuy xeex politiciens yi. Dañuy xeex politique, surtout ni ñu koy defee fii Sénégal, ñun dañ koy xeex. Parce que objectif yi ngay am du bokk ak objectif yi nga xam ni moom la cëslaayu réew bi di wuyoo. Ci suñu culture, suñuy diine, suñuy aada du bokk, parce que politique bi dañ ko importer. Te ñi ñu ko indil daanaka mën nañ leen tuddee ay seytaane lañ rek, parce que ay nit lañ yu déclarer guerre suñu borom subhaanahu wa taala. Léegi nag yow su fekkee ni yow ñooñu si ñooñu ngay copier, ñooñu ni ñuy doxalee ngay doxalee, donc genre yi du ñu bett. Mais c'est malheureux nag, def na erreur bu grave moom Ousmane Sonko. Def na erreur bu grave a grave a grave. Une journée aussi historique que ça. Li ci gën a grave mooy ñun dañoo am kàddu sëñ Babacar Sy Mansour, am kàddu sëñ Muntaxa, am kàddu sëñ Mahi Niass, am kàddu xalifa yi nekk ci réew bi yépp, ak association, kàddu Sénégal yépp la ñu yor. Kon moom il était bien placé pour moom mu ñëw porter loolu en premier lieu, wala mu bokk sax si ñu ko porter. Mais nga lim 14 députés yu bëgg a xeex góor jigéen, une journée historique, te Ousmane Sonko ñëwu si. Loolu pour man loolu erreur mënu koo weesu, te histoire dina ko bind.
Tey moom loolu nga xam ne def na ko, muy ñëwul bokk ci combat boobu, tey lan moo ko ci mën a fekk tey?
Li ko si mën a fekk mooy d'une part.
Mu ko mën a yàqal daal.
Waaw, li ko ci mën a yàqal, d'une part ñi am ñi gëm valeur, gëm diine, nekk ci réew bi, gëmoon ko ndax dañ ko gëm rek parce que day défendre valeur, di défendre diine. Mën nañ ko weddi. Wala mën nañu wàññi topp bi ñu koy topp, wala mën nañ ko sax xeex. Parce que lii lu grave la. Parce que ñun Macky Sall, lu tax ñu koy xeex instant bii nii? Parce que il répond à l'aspiration de l'Occident. Li tubaab yi bëgg si la nekk di si dox, donte xam na ni baaxul ci réew bi. Au fond de lui sax, Macky Sall lu bëri li muy dox, au fond de lui bëggu ko, mais amul pexe parce que dafa jàpp ni il est faible devant eux, moo tax. Mais kon ku mel ni Sonko tey waroon na ñëw xamal ñu ni ñu lépp lu population bi bëgg te mu tegu si dëgg dama siy nekk. Te loi bi xam nañ ni c'est une loi populaire, une loi qui appartient à la population sénégalaise. Parce que murid, jullit yi, catholique yi, ñi amul diine sax dañoo bokk ci loi bi. Kon c'est tout Sénégal tout entier. Kon moom su nanguwul ñëw bokk ci loolu parce que y a des calculs politiques derrière, loolu day tiitloo ay doomu aadama. Man de daf may tiitloo, mais bettu ma tamit. Parce que man politiciens yooyu yëpp ci saak boobu laa leen def.
D'accord. Tey bu ñu voté wul li nga xamante ne mooy loi bi, lan mooy doon seen taxawaay, yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk ci mouvement Ànd Sàmm Jikko Yi?
Waaw, loi bi nag, ñun dañoo jàpp ni loi la boo xam ne day jàll par A ou par B. D'une manière première nag, ñun, nous le peuple sénégalais, ñun on a criminalisé l'homosexualité. Loolu moom yàgg na. Macky Sall wax na ko, wax na ko iTélé bi mu demee en France, ñu posé ko question sur la question des LGBT. Dafa wax ni góor jigéen ñi amuñ problème ak gouvernement bi, mais peuple sénégalais bi la amal problème. Ah kon moom lui-même il a validé le fait que nous avons criminalisé góor jigéen. Te ku ñu jàpp, ñu gis la ngay def mbir góor jigéen, dañ lay duma, dañuy tàllal sa nunara. Loolu moom duñ ci dellu ginnaaw. Léegi nag, comme on est dans un pays de paix, un pays boo xam ne nii tamit am na ay institutions, donte institutions yi si suñu ay aspiration la ñu war a wuyu, ñun nañ ko institutionnaliser. Loolu deuxième plan la. Gis nga, loi bi deuxième plan la. Ñu ni léegi nañu fexe mu nekk loi nga xam ni ëllëg dinañu renforcer d'argument. Loi bi day ñëw rek pour renforcer ñu d'argument, mais que dugg na wala duggul, ñun on a criminalisé. Ensuite ña fa nekk nag war a valider loi bi, les députés sénégalais ak président, parce que président am na ci cër. Ñoom nag la ñuy xaar kan moo ci ñemee oser rek taxaw pour jéem a bloquer loi bi nga xamante ni nii réew bi moo ko moom, réew bi moo ko soxla, te ñoom ay ndawu réew lañ. Loolu moo mënul nekk. Ñu ngi dégg ku mel ni Djibril War, xamoo noo ko mën a tuddee, mu naan kenn mënuñu forcer pour ñu voter kii. Moo tax politique dafa grave, c'est très grave. Politique ak bëgg nguur ak bëgg alal ak nga nekk marionnette, loolu dafa ruslu. Léegi Djibril War boobu, ana ay mbokkam? Est-ce que dinañ ko nangoo wax dëgg? Est-ce que dinañ ko nangoo wax ni ko yow da nga dof wala lan la? Yow, sëñ Mountakha, sëñ Babacar Sy Mansour, ñëpp a joxe seen kàddu. Population bi ñu def, bu ñu defee le 23 mai manifestation bi, Sénégal ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw, ñu ni on veut la criminalisation de l'homosexualité. Yow mennum Djibril War ngay taxaw ni da ngay oser pour ni da ngay jéem a tontu koo xam nga day xaru, kooku day xaru. Mais Macky Sall tamit ñu ngi ko ciy xaar, parce que selon la procédure bi kii bi war a jël, su demee Assemblée nationale, président Assemblée nationale Moustapha Niasse dina jàllale dossier bi présidence. Su demee présidence, Macky Sall war na jël dossier bi xool ko. May nañ ko 10 jours ni ko xoolal dossier bi. Dinañ xool ndax dina ko tardeel wala ndax dina jox ay député am, comme ni ñu koy tuddee, ndax dina leen jox instruction pour ñu bañ a voter loi bi. Macky Sall ñu ngi koy xaar si loolu.
Moo tax yaakaar leen dina jël temps bu yàgg?
Non, en tout cas li leen arrangé ñoom, li arrangé Macky Sall, arrangé député yi, mooy ñu gaaw voter loi bi, parce que pression bi ñun duñ ci teggi lu toll ni tarafatal ay nii, duñ ko wàcc, parce que ñun loi bi ak yi siy topp, loi bi ak yi siy topp moo ñu gënal suñu dund ñun, parce que diine la, te Seydina Mohamed nee na yow diine bi fekk gënalu la sa bopp, yow bokku ko. Kon ñun xeexal bi ñuy xeexal diine pour dëggal ko moo ñu gënal suñu bopp. Kon jaral nañu lu ne. Donc kon ñoom nañu xam ni seen intérêt mooy nañu gaaw dugal ko, def séance plénière ba pare. Plénière bi, sénégalais yëpp dañuy ñëw toog fekkee, xool xool rek ban député mooy oser dire non à cette loi populaire. Su boobaa nag dinañ jël suñu ay responsabilités, parce que lu mu leen jaral, ñun jaral nañu mille fois lu ko ëpp.
Waaw. D'accord. Alors ñu gis ne tam ki nga xamante ne mooy Kilifa, libéré nañ ko tey. Ban jàngat ngay def ci libération boobu?
Waaw, libération Kilifa bi tamit doy na waar trop, doy na waar trop, dans la mesure où xam nga ñun activistes yi, man naa tuddee sama bopp activiste, donte activiste du liggéey, du sama liggéey. Mais peut-être sama passion la, wala devoir la sax, parce que Maam Malick moo ñu ko jàngal. Maam Malick mu sëñ Mansour moo ñu wax ni suñu borom nee na watawaasaw bil xaq, watawaasaw bil sabri, nañ suñu biir nañu waxante dëgg. Kon activisme devoir la si ñun. Mais en tant qu'activiste buy woote woo ni population bi ngay représenté, nga egg fii ci tooñ, egg fii ci tooñ, tooñ bi nga tooñ population bi tout entière, ñu jékki-jékki après ay business doxaat ci suuf ba ñu léegi may nañ ko liberté provisoire. Loolu li ci grave mooy moom mi doon day représenter population bi, ñaata mille wala ñaata centaine de sénégalais la bàyyi foofu Rëbës, te ñoo xam ne dañ leen a tooñ, dugal leen Rëbës, mu am ci ay, parce que Rëbës soo fa duggee, tu reçois des informations. Au lieu mu jël information yooyu transmettre ko waa mouvement am, xaw ma Y'en a marre, xaw ma Y'en a lan, au lieu mu transfert leen, mu informe pour ñu leen xeexal leen diw ak diw ak diw, parce que dañ leen a tooñ. Non, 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 moom kay day wax ak ñoom pour ñu fexe xeexal ko moom mu génn, te moom dafa tooñ. Ñoom li leen waroon, gis nga, ñun yéenewuñu kenn mu dem toog foofu noonu Rëbës des fa, déedéet.
Mais soo tooñee, baalul. Soo baaloo, ñiw la war a baal war nañ la mën a baal. Nga pare ni waaw, tooñ naa, baal leen ma, dootuma ko defaat, parce que loolu day am dans la vie. Peut-être man damay tooñ, Cheikh Fall day tooñ, Mamzi day tooñ, keneen ñëpp, ñun ñëpp dañuy tooñ. Soo tooñee, baalul, mais bul utiliser sa doole. Loolu la ñuy xeexee population kii bi, politiciens yi. Bul utiliser sa doole pour am ñi nga àndal ñu waxal la, xeexal la ba génne la.
Kon su ma la déggee, d'accord ci libération.
Xalaatuma see d'accord. Su fekkoon baalu na, ñu baal ko comme état.
Mu reconnaître ay.
Waaw, mais daf ko, mais mënu ko bañ sax, parce que loolu reconnaître na ko. Parce que bi mu jógee, bi mu njëkkee jóg jéem a bañ affaire ba fen fen bu metti bu mu fen, nga baal ma ci kàddu bi, ñëw naan non, man waa ji dama ko doon jaay oto. Comprendre nga? Gars yi xëy indi yeneen preuve. Kon foofu la xam ne nii affaire bi ëpp na loxo. Thier génn na, il a dit la même chose. Ndek dafa demaat sax ba police di jéem a waxaat loolu, di lëre askan bi. Kon loolu kenn waxatu ko. Mais ñun li ñuy xeex dëgg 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 mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu gis nañ ko ci Bougazelli, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Gis nañ ko ci ay ñoom Mame Mbaye Niang, ay ñoom Cheikh Omar Anne, gis nañ ko ci ñooñu ñëpp. Ay politiciens lañ, dañ leen a jëlale ñooñu. Mais suñu demee ba gis ko ci kilifa wala ñu gis ko ci waa Y'en a marre, day nekk problème. Parce que ñoom ñoo woote révolution, ñoo woote rupture, ñoo woote justice pour tous, ñoo woote ni nañu doxal réew bi ci dëgg. Kon warul am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Donc kon waa Y'en a marre defaat nañ foofu beneen faute bu rëy. Kilifa bi mu duggee ak léegi yàggul. Am na suñ demoon Rëbës, dinañ fa fekk ñu def 5 ans te dañ leen a tooñ. Nañu defal ñooñu marche, ñoom Guy Marius Sagna, nañu defal ñooñu marche ba pare ba ñooñu génn, parce que ñooñu kilifa ëpp leen mérite ci réew bi. Parce que ñun dañoo gëm ni tout citoyen naît égaux. Ku nekk carte d'identité nga yor, ku nekk da ngay jariñ sa réew. Kon ñooñu waroon nañ leen xeexal, nañ leen xeexal ba ñu génn. Après ñu jël liste, topp liste bi. Si kilifa demee ba bokk ci liste bi, ñu war koo xeexal, nañ ko xeexal. Mais suñ ko xeexalee parce que seen xarit la, comme Fou Malade li muy wax souvent, mu dit à lui, souvent day wax naan diw sama xarit la. Fou Malade dafa taxaw télé carrément mu ni kilifa su rayoon nit sax dama koy défendre parce que sama xarit la. Te pourtant kooku muy continuer di taxaw di wax, ñu naan non, activiste la, dafa gëm réew mi. Kooku moo gëm réew mi. Te su Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, xam nga lan la wax? Dañu yaa Aïcha mii, yaa Aïcha nga xam ñun ni ñu ko bëggee àdduna bi, ñun jullit yi ni ñu ko bëggee. Mu ni moom sax su sàccoon, su jëloon lu mu moomul, damay dagg loxo bi. Ak Seydina ni mu ko bëggee. Non, yaa Khadija, je voulais dire. Yaa Khadija du di doomam. Mu ni su jëloon lu mu moomul sax damay dagg loxo bi. Par là il voulait montrer que ci àdduna bi nañu doxalee noonu. Justice bi ñu war a doxal ci A bi, nañ ko doxal B, nañ ko doxal C. Ñu bañ a def deux poids deux mesures. Mais Y'en a marre yi, ku leen joxoon nguur gi nii la ñuy doxalee, ay comploteurs lañ. Ñun mouvement Nittu Dëgg yàgg nañ ko wax. Gars yi dañu weddi. Léegi lii nii prouvé waat na ko, malheureusement.
D'accord, ñu ngi jëm nag ci li nga xam ne aussi mooy élection locale yi. Ah, gis nga ni li nga xamante ne ñi ngi wax ni nag ñu bëri jëliwuñu li nga xam ne mooy seen ay carte. Population bu fekkee dañoo bëgg décider tey si élection locale yi, maire yi nga xam ne ñu ngi kaas ne defuñu fi dara, ñu war leen fi jëlee. Aussi ñuy wax ni ñoom demuñu jëli seen carte yi, nan la ñuy def kon ba jëlee fi ñi nga xamante ne rek ñooy maire yi fi nekk te liggéeyuñu?
Loolu mooy lu garaaw, te loolu mooy continuer di indi violence bi ci réew bi. Parce que affaire yi teguñu ko ci yoon. Citoyen bu nekk am nga droit jot sa carte, am nga droit jot ci sa àq ak sa yelleef pour nga def li nga war a def en toute liberté. Vous voyez? Mais élection locale ci boppam, ni ñu koy tëggee Sénégal baaxul. Waxoon naa ko la fois passée, ma ni élection locale ay réalité locale la, te dafa soxla ay personnalité locale. Kon ñi nga xam ne ni ñu ngi à l'instance nationale wala à l'instance internationale di mener foofu seen ay politique, di mener foofu seen ay business, nañu ci épargne ñi nekk ci local bi. Su fekkee ni yaa ngi dëkk Sibassor, nañu bàyyi waa Sibassor ñoom ñu tànn kenn ku nekk Sibassor, amal leen njariñ, ñu am ci moom yaakaar. Keneen bañ a ñëw pour influencer leen. Benn Macky Sall war a bañ a ñëw pour xool leader yi pour tànn si ki ko gën a arrangé, wala Sonko war a ñëw foofu pour tànn si ki ko gën a arrangé, wala Khalifa Sall. Nañu si maandu. Les leaders nationaux la, nañu maandu si élection locale yi. Nañu bàyyi ña dëkk ca koñ ba tànnal seen bopp, xool ka amal njariñ. Moo tax doo gis, rarement ngay gis un maire légitime. Moo tax maire bu ñu fal rek day am illégitimité, parce que nañ ko tànnee la, nañ ko falee la, dañoo forcer population bi ñu voteel ko. Su ñëwee tamit Ka ko fa teg rek lay nekkal, wala peut-être amul compétence pour. Donc pour ñu mën a am ay maires yu légitime, il faut ñu bàyyi en toute liberté, sans corruption, sans influence, population yi tànnal seen bopp seen maire. Su ko defee ñoom ñu mën a mener seen politique sur le plan local. Yow mi nekk sur le plan national, nga mener sa politique sur le plan national pour que affaire yi avancé. Loolu lañ ci
Kon lancé waa leen message population bi nga xam ne wax nañ ne jëliwuñu seen ay carte, ñu dem jëli seen ay carte.
Population bi nañ dem jëli seen carte. Te loolu seen àq la, ñoom ñoo ko moom. Lu mu leen jaral nañ ko def pour jëli ko. Ba pare nañu moytu violence bi. Population bi, il faut ñu gën a conscient. Il faut que ñu gën a moom suñu bopp. Bañ a nangu ku ñuy dugal si loo xamante nii ku ñu ci gis gàcceel ñu.
Parce que bu ñu xoolee réew
Gis nañ fi le cas de Ndiaga Diouf avec Barthélémy Dias. Nervi la woon, ñu yabal ko quand Ablaye Wade bi ñoo ko yabaloon ni ko dem leen xeex ak Barthélémy, mu dem ñu rey ko. C'est un nervi, te nervi yaa ngi fi ba léegi. Ba léegi ils n'ont pas appris de cette leçon. Donc loolu c'est très malheureux. Gis nga, nit dans la vie il faut apprendre. Dañu wax ni sax l'expérience c'est un cumul d'erreurs. Donc kon erreurs yi ñu jot a dégg nit ñi di ko wax, nañu fexe ba buñ ci jaar. Nañu moytu violence bi, nañu moytu politique buy politicien buy ñëw jox ñu 10 000 francs wala 25 000 francs pour ñuy dem di dóori diw. Nañu bu ñu nangu tamit nekk ay citoyens yoo xam ne politiciens yi dañuy ñëw dajale leen, jox leen ku nekk 10 000 wala 25 000, ni leen votel leen diw, ngeen voteel ko. Loolu feek ñu ngi jëm ci loolu, affaire du sotti. Te loolu lépp soo ko récapituler, fan ngay mujjee? Ci nitu dëggal ñun li ñu waxoon ni démocratie baaxul, parce que démocratie moo waral loolu lépp, parce que démocratie moo waral nit di jëfee ay contre valeur, parce que corruption contre valeur la. Seydina Mohamed daf koy tere, mu ni baaxul. Te démocratie mooy waral gars yi di def corruption, di corrompre ay nit pour ñu voter la, pour nga ëppale ñi la votel, pour nga gagner. Fen contre valeur la, te démocratie mooy waral nga dem ci ab dëkk, nga fen leen, ngay leen dinaa leen indil tali bi wala dinaa leen gasal forage, dinaa leen defal ndangam, alors que amoo sax yéene bi. Mais da nga leen koy wax nii rek pour nax leen, pour ñu voter la, pour nga am la majorité, pour que tu sois le président ou bien le maire. Moo tax suñu récapituler, ñu ni démocratie baaxul. Ñu jël affaire de démocratie, affaire de vote, teg ko fële. Ñu xool beneen forme d'organisation bu ñu mën a tànnee njiitu réew. Ñu tànn ko ci ay qualité, tànn ko ci xam-xam, tànn ko ci gëm sa réew. Su ko defee ñu mën a avancer.
D'accord, kon xam naa rek dañ lay bàyyi nga tàggoo aussi rek, nga waxaale tamit lan moo waral li nga xamante ne rek mooy violence bi bëri ci dëkk bi. Gis nañ ne violence bi dafa bëri. Pour yow, lan moo ko waral?
Waaw, violence bi bëri na.
Nit ñi dañoo violent daal. Léegi jamono ji nit ñi, les gens sont tellement violents ba da ngay dégg ay mbir yoo xamante ne di ko gis dafa xaw a doy waar daal.
Waaw, c'est vrai. C'est vrai, am na ay étapes yu bëri. Mën naa ci citer lambu ji indi na violence ci réew.
Lamb ji, Football bi.
Lambu ji. Waaw, parce que lambu ji dañ ko indi def ko benn trésor. Nit ñi di ci am ay millions. Te millions yi nan lañ koy amee? Ci violence lañ koy amee. Dóor nit ba mu naaj, ñu ni kii moo dàq gën a violent, mooy am millions yi. Xale yu ndaw yi di ko copier, commencé dugal ko ci mbedd bi. Politique bi indi na violence parce que bëgg ñu fal la kële, su waxee lu la arrangé wul, nga fexe ba sa camp dal ci kaw kële. Mais tamit sur le plan sociétal, violence bi entre politique bi ak société bi, parce que frustration day indi violence. Te ñun suñu gouvernants yi dañu frustré. Ñun dañu am frustration, ñun population bi. Frustration boobu nag day indi violence, parce que soo nekkee sénégalais nga par exemple ku mel ni Bougazelli mu ngi fële, wala ku mel ni géwalu Macky Sall bi, il s'appelle comment encore, Farba Ngom, mu ngi fële, il reçoit des milliards du Sénégal sans mérite. Yow nga nekk Sénégal, il n'est pas plus méritant que toi. Moom muy am ay milliards. Kooku da lay frustré. Frustration boobu, su fekkee ni yow amoo état d'esprit bu élevé bu mën a gérer, da ngay violent. Léegi nag sa violence boobu, mën nga génn rek dajeeg benn nit nga sippi ko, wala nga xiif, parce que dañu la xiifal, dañu xiifal population bi. Da ngay génn si mbedd bi, dajeeg benn gel mu yor téléphone am, nga agressé ko, jël téléphone bi dem jaay ko pour lekk, parce que on t'a frustré te amoo état d'esprit bu mën a assurer loolu. Donc kon nañu éviter frustration boobu. Te li ko waral mooy inégalité sociale bi, li ko waral mooy injustice bi, li ko waral mooy deux poids deux mesures.
D'accord, kon xam naa rek fa la ñuy tëjee, ñu bàyyi la nga tàggoo wala c'est bon? Ayca. Alors Omar Sarr la woon bu Nitu Dëgg, di coordinateur Nitu Dëgg, moo nekkoon suñu invité tey ci seen émission Fii la xewee. Gis ngeen rek li nga xamante ne rek wax na ko moom, jàkkaarloog moom saa su nekk mbégte la, ndax rek li muy wax dafay jëriñ askan wi te dañ ciy jàng bu baax a baax. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal mbokk yi nga xamante ne rek ñooy bàyyi seen lépp rek saa su nekk, comme ni ma koy waxee, di ñu teewlu ci Info Réew Mi. Kon rek di leen wax beneen yoon lay doon ci seen beneen numéro wu Seen émission fii la xewee ak rek beneen daanaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.